Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Am mbégte àndaat ceeg Déthié Diouf. Déthié Diouf nag, bu ñu ko waxee, ancien dirigeant la bu mouvement estudiantin ci Sénégal, di it njiitu parti bi di Visa. Déthié, maa ngi lay ziar, rafetlu bu baax sa teewaay.
Jërëjëf El Hadj Assane, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di am mbégte di jàkkaarloog yow, di rafetlu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci réew mi. Te fas yéene cee sof sunu jëf.
Merci beaucoup Déthié. Élection législative la ñu génn, Assemblée nationale taxaw na, dinañ ci wax ci kanam. Yéen, nu ngeen taxawee woon ci élection yeeg ñan ngeen ci àndoon, waa Visa?
Waaw, Visa les citoyens, ci élection yi dañu développé opération mottali yéene. Waaw, mottali yéene bi nag mooy jox nañu président majorité. Il fallait que ñu mottali ko lii. Waaye ñun nag, à l'interne, dafa am lu nga xam ne ñoo ko liggéey. Mooy Visa les citoyens. Mooy ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye soxlaa. Parce que ba ñu soxlaa investir, am fiche de parrainage, ñun suñu parti rek amoon fit jël risque boobu, daal di investir le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye au mois de septembre. Bañ ko investir, donc mu Yàlla def xëy na keneen ak keneen, kenn ku ne amoon na, wati woon na fiche. Waaye ñun la Yàlla barkeel suñu investiture ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye am la fiche 111. Fiche 111 boobu nag, ba mu sottee, n'est-ce pas, donc ci la ñu am la coalition Diomaye. Coalition Diomaye boobu nag daal di tax président de la République falu ci bopp réew mi.
Kon loo gis rek, suñu borom dafa am fu mu ko jaarale. Parce que ñoom boobu parti Pastef tas nañu ko. Ci gàttal, ci seen raaya la jàllee.
Tout à fait.
Waaw, mbaa ñoom fay nañ naar ba xoromam, mbaa dinañ toog ba di ko fàttaliku?
Bon, mel na ni fàtte xaw na cee am. Waaye ñun ñi ngi def suñu taxawaay, ndax boo nee citoyen, mooy ki dëkk ci dëkk bi te taxaw rek di ko defar. Waaye kuy def lu baax it, yaa ngi ciy xaar lu baax. Ndax taxawaay yi ñuy def ci askan wi te dakkuñu ci ba tax mu indi ñu ci lii. Ñu defoon ko ndax réew mi am jàmm. Defoon koy ndax xeex injustice. Kon it ñu ràññee sa jëf. Am na ci solo. Dénk ma kenn du ko wax. Waaye xam nañ ne am na lu bari lu ñu mën ci réew mi. Lu nga xam ne bu ñu nee dénk ñu, danañ ci def lu nga xam ne it kenn du ne lii bett nañu.
Dëgg la, yéen taxawaayu principe rek ngeen taxawee woon.
Tout à fait, tout à fait.
Dafa mel ni ñoom parti bi daal, ku ci bokk la, ku leen jegewul, ñoom souvent am nañ ci droit vraiment. Bu leen neexee ñu toog seen ruq ataaya sax, bu leen neexee. Mais quand même, est-ce que fooguloo ni état quand même, c'est transversal, wees na loolu?
Waaw, xam nga ba jour bi nga xam ne président Ousmane Sonko mi ngi recevoir coalition Diomaye bi, donc conférence des leaders bi, dafa am nu mu waxee. Donc nit ñi kenn mënuloon wax déet, am na ñenn ñu waxoon, ñenn ñu aussi seetaan. Waaye boo gisee doxalin bi, mën nga ne maanaam boo ne yow la, am nga doole, dëgg la. Waaye keroog ba nga waree jéggi te amuloo dàll boo sol, te dàll nu mu ñàkkee fayda, beneen parti moo la jox ay, moo la jox dàll, moo la servi de dàll pour nga jàll. Kon it dañuy soxla kenn ku nekk. Ndax yow am na loo mën, waaye am na lu keneen mën. Mutualisation force yooyu, mottalante boobu moom mooy indi résultat bi. Waaye bu fekkee ne jàll nga, bon, daal di jàpp ne man la, maa daan xeex, maa xeex. Kon nit ñi dañoo ñëw profité si ci man. Waaw, ñun de xaw ma kan, waaye demeewul noonu ci ñun. Ndax ñun topp ñu ci woon. Ba ñu soxlaa wët si nañ ñu, ba ñu wët see it, ñun it def nañu li ñu def te amul benn jafe-jafe. Laajuñu ci condition, signé loolu ñu leen kayit ni rien. Waaw, def li ñu def tey jii nii, yow ak li nga doon doon suma mag ñi ma leen xam. Kenn mësul gis li nga xam ne kayit boobu mi ngi taxaw am les données personnelles du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon loolu amul natable ne ñun ñoo ko investir. Ndamoo wuñ ko, fëkkuñu ci dënn. Waaye nag bu Yàlla jaaralee, président jaaree ci yow, donc falu, quand même am na benn reconnaissance bu war.
Oui, c'est le minimum.
Oui.
Ah, terewul ba tey yaa ngi ak ñoom, parce que mottali yéene gi ba ñoom ci élection yi ñu am ca ndam lu historique.
Dëgg la.
D'ailleurs, ce comportement des électeurs sénégalais jox Pastef 130 sièges. Yow noo ko jàng?
Waaw, ni ñu ko jàngatee, xam nga boo xoolee ba ñu. Ba
Est-ce que ce n'est pas plus de 130?
130, je pense. Waaw, maanaam ba ñuy votel président bi, 134 la. Mais 130 député la. Mooy am na yeneen quatre yu rafetlu, jàpp ne logique bi mooy loolu. Waaw, mais xam nga tey boo président Diomaye ñëwee pour ñu def débat d'orientation budgétaire. Ah bon, ñi fi nekkoon, majorité bi fi nekkoon, dañ koo gàntal. Te débat d'orientation budgétaire boobu amul, tax na li ñuy wax loi de finances rectificative amut. Loolu jur na ay jafe-jafe yu bari, ndax tey boo ko jëlee ci wàllu côté enseigne, yëngu-yëngu université yi, li tax ñi ñëw te bëriwuñu pexe, mënuñoo def dara. Ndax maanaam ministre bi amul possibilité, ndax ba mu demee seeti xale yi, jox leen date, jox leen délai. Donc yaakaaroon na ne lii dina am.
Dëgg la.
Ndax loolu moo nekkoon logique. Loolu ba mu amulee, tënk-tënk am. Ba tënk-tënk bi amee nag, erreur bi ministre bi def, malgré sa volonté, sa bonne foi, mooy waroon a delluwaat ci étudiants yi, waxtaan ak ñoom.
Expliquer. Danañ ci ñëwaat, on va rester à l'Assemblée.
Tout à fait.
Yoo xam nga ni kenn du la invité ci du wax ci mouvement étudiant.
Dëgg la.
Parce que xale yi, seen mag ñi tamit ñoo leen gënoon a tëddee, mais sauf que ñoom dañ ko booloon ak intelligence.
Dëgg la.
De ci donc assemblée, askan wi plébiscité na Ousmane Sonko. Malgré ñu doon wax naan non, def nañ 8 weer, defaguñ fi dara. Les Sénégalais sont dessus. Finalement, le discours des politiques, tu as l'impression que ils font une mauvaise appréciation de comportement électeur sénégalais bi.
Waaw, xam nga gaa ñi parfois dañuy bëgg ñoom li ñu xalaat. Dañuy bëgg mu doon dëgg, te fekk ne waru du demee noonu. Ñaareel bi, xam nga bu Yàlla defee ci xolu nit ñi, ñu ànd teg Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc Sonko joxoñ ko, nit ñi ne acca. Kon loolu am na yaakaar bu Yàlla def. Ndax ñëpp mënuñoo dofandoo. Waaw, kon am na lu nga xamee ne, maanaam boo ñëwee ci dëkk, ñëpp def yaramu neen. Yow boo ñëwee bëgg a sol yëre taxawee fële, mën na demee neneen. Donc loolu ak yaakaar. Léegi acte bi amoon ci assemblée bi, donc ak yeneen yi ci topp. Bon, boo nee man sama loxo dañ koo tënk, te assemblée moo war a dëggal, moo la war a ne kat nattal naa la nangam ci budget pour nga liggéey. Bu la ko assemblée joxul, doo mën a liggéey. Te comme liggéey la ñuy xaar ci ñoom. Kon léegi sénégalais yi quand même suivre nañu seen logique. Mooy jox leen ko. Jox leen ko nag ak élan. Ndax it parfois dafay demee noo xamee ne yow la wala kii, kon genre plébiscite rek la doonoon. Donc logique bi nag mooy Sas bu rëy.
Mu mel ni nag sas nañ ko de.
Ndax nag li ma naan ci tubaab, le plus difficile est fait, mais le plus important reste à venir. Le plus difficile moo nekkoon lii. Léegi yow kon sénégalais yi wàccoon na nga yow 100%. La ci des nag mooy léegi amatul expliquer, amatul ne noo ñii dañoo nëbb ak dañoo lii jooytu daal ak ñaxtu mënatul am ci jógee ci yow mi ñu yaakaaree solution. Fi mu toll ni jëf rek a ci des.
Liggéey rek moo ci Ci wàllu definu politique nag, parce qu'on parle souvent d'élégance, mais gars yi moom ñëpp ci yem, maanaam ku ne ci pouvoir, moom ngay sàkku.
Waaw, liggéey rek.
Boo faloo fàtte ko. Boo daanoo di ko jàmbatati. Parce que waa Benno Bokk Yaakaar, buñ ne keroog le Pastef n'a pas été élégant, ak i moon a poste ya fa ne yëpp, ñoom it daan nañ doxale nu ni mel léeg-léeg, maanaam yenn forcing. Finalement nu ñuy def ba rester sur les principes? Parce que huit postes vice président yëpp, c'est vrai que Pastef moom dañoo jël ndawal bool bi rek dem ak moom.
Daal di de, waaw, foofu nag jàpp naa ne xëy na am na lu ñuy wax ñoom seen logique interne, waaye li ñëpp xam mooy quand même li waroon dellu ci gaañi, mënoon nañ leen ko bàyyil. Yii nag, xam nga boo fàttali ko temps Ablaye Wade, Cissé Lo foqati nañu député am. Ci doole lañ ko tegoon. Donc moom Macky Sall it lañ ko defoon, gis nañ ko. Ñoom it la ñu defoon gaañi, gis nañ ko. Kon tey jii ñiit ñi ngi ñëw di kaas. Kon mais il faut que ñu dañoo toll ci lu ñuy wax rupture. Rupture mooy damel. Damel nag da ngay poser ay acte, mooy xool leen, ok, góor a am ki ci ngeen war a proposer, jigéen la war a doon. Kon seet leen ban jigéen ngeen war a joxe. Waxtaan mënoon naa am ba nga xamee ne wóor na la ne volonté bi am na. Léegi nag bu ñëlee entêté te lii mënut a nekk, ok, kon ñu ne kat loi bi lii la wax. Waaye nii ñuy defee, bon, bugguma ñu maanaam dafay indi jiixi jaaxa, maanaam ñi ngi jàpp, ñi ngi def li, ñi ngi def lële. Y a un message boo xam ne quand même war nañ ko bañ a joxe. Waaw, ndax message boobu dafay ndax it nit mën na bañ a ànd ak yow ci politique, mais am mbokkam. Nga am noo doxee jëm ca moom, mu jàpp ne da nga koy toroxal. Après mu indi jafe-jafe yoo xam ne day indi doute. Kenn ku ne xaw a jonkan. Di xiiru naan maa ngi xaal. Xam nga souvent boo naan dama koy xool, mooy yaa ngi bëgg gis fu mu moyee wala fu mu barasti ko. Te pour barasti ko am dafa yomb.
C'est-à-dire que confiance du am daal.
Dëgg la.
Il faut essayer de rétablir la confiance, surtout ci arène politique bi.
Dëgg la.
Loolu moo fi gën a manqué.
Dëgg la.
Ndax mënees na xaar kon rupture ci Assemblée nationale bi? Est-ce que ñoom signal bi ñu joxe nii, Jarul tey xel ñoom waa Pastef.
Bon, bi ñu joxe nii xëy na gënul woon. Waaye xaw ma mën na ñàkkul ne waxtaan am na seen biir. Te xëy na ñi campé ci seen kii, mais boo fa nekkulee mënuloo koo wax. Ñu résultat bi la ñu apprécier, mais dañuy lancer appel. Te yaakaar naa ne gaa ñi xam nañ ne li ñu war a liggéey, li mu laaj rek mooy fexe boole ñëpp, ndax même ku àndut ak yow sénégalais la. Yow produire satisfaction pour le plus grand nombre. Bu doon sa sago nag mu matale ci ñëpp. Yàlla mi mën a matale sax defu ko. Mais quand même nga jéem a yaatal rek. Jéem a yaatal. Poser acte yu nga xamee ndax yow mi yore caq bi, yow mi ñu yaakaar, maanaam bul jiital doole. Ndax doole état xajul ci kenn.
Dëgg la.
Waaw, te doole nag lu mu la may rek mbas dalay dala ciy mbas. Waaw, loolu moom maa ngi ci woote ci benn humilité. Ndax souvent di nga fal nit te bëri na ñu fal duñu laaj. Xam nga li am ci ba nga baal ma de, damay glisser tuuti. Ci exemple rek, actualité la. Maanaam ñu fal la tey nga bokk ci parti Pastef. Xëy na wéeru ne ñun ñoo fi toog ak suñu doole. Daal di jël décision boo xam ne doole nga ko jëlee. Parce que lépp lu la sa doole may, boo ko toppee fi muy mujjee du baax. Kon gaa ñi buñ la falee, amal humilité, xam na ne yaakaar nañ ma. La première chose fuñ la mën a jox mooy jëlal temps wu jàng. Jàng bi mooy laajte, déglu, di nga am une idée. Loolu moo lay may nga xam diggante théorie bi ak réalité, parce que dafa am ay réalité sociale. Ndax da ngay gis xam borom xam ñi naan experts yi concevoir ay programme, ay plan yu doy yu yéeme ci wàllu conception. Mais nga ñëw à l'épreuve de la pratique sociale, mooy ci jëflanteeg réalité bi, mu doon leneen. Ba loolu du mën a nekk. Moo tax plan yi ñu daan wax yépp di échouer. Kon nag bii il faut que ñu gën a kolew ci population bi. Yaa ngi dégg gaañaa ngi ne ah gaañi day léegi koo ci woo doo ko jot. Koo ci envoyé message, ndax bu ñu soxlaa période boobu koo soxla dina la jot, di nga ko jot.
Dëgg la.
Mais léegi ba affaire bi jeexee da ngay envoyé message sax ba sonn.
Dëgg la.
Duñ la tontu.
Duñu réagir.
Waaw.
Loolu moom yàgg na ci politicien.
Waaw.
Mais li may wax rek, Sénégal tam dañuy wékku toujours ci ay nit. Même ci seen wàllu dundin, seen wàllu nekkin. Alors que pour man il faut que moo tax problème de citoyenneté boobu nga xam ne yow dafay feeñ toujours ci say kàddu. Il faut ñu gën cee tàggat nit ñi. D'ailleurs dinañ ci ñëw ci kanam. Nit ñi di dem di mënal seen bopp. Nit ñi di def dans l'auto emploi, nit ñi sa auto moo gën di xaar Yàlla rek a jar a xaar.
Dëgg la.
Premier ministre, par rapport à sa déclaration de politique générale, naam ña fi newoon tam noonu lañ daan defee rek seen majorité mécanique. Mais moom it def na ko xeexu ragal de. Maanaam bàyyi ba am majorité vraiment absolue soo ko ne way bientôt j'y serai.
Ah bon, xam nga logique politique moom logique la. Bon, te xam nga boo nee politique par parloo moom daf cee bari. Te risques yi bari na. Xam nga tey yaa ngi gis li am Corée du Sud, ah donc yaa ngi gis li am France. Donc fii it xëy na comme ñoom menacé woon nañu ay menaces yu fortes yu jëm ci loolu. Buñ la menacé dina màtteem du màtte. Def naa dañ ne sëñ Fallou moo ne woon, buñ ne fii boo fi jaaree dee, da nga koy wëri ba pare door koo weddi. Waaw, kon loolu xam naa ne sagesse boobu la dawal foofu. Donc léegi nag ah dina waxe fu ñu ko déggee. Sénégalais yi tamit ñi ko jox bopp yëpp, muy ñun ñi ñëpp, dinañ ko déglu. Bon, keroog vraiment ci réaménagement bi li mu tenir yaakaaru na. Nañu ko toftale nag ak jëf te bañ a am rupture ak nit ñi nga xam ne ñoo lay sonnal boo soxlaa. Ndax ki nga xamee ne daf lay xalaatal di la sonnal boo soxlaa. Yaa ngi déglu, léegi nag mu nga am moom mënatulaa jot, ndax parfois nit ki dina am xalaat bu ndaw bu mu lay jox, bu manqué yow ci li nga xam ne moom nga soxla.
Mais l'intelligence doomu aadama bi mooy loolu. Gis nga mbir Yàlla dafa yéeme. Parfois ka nga jël sax di ko fay weer rek, di ko jox ci yenn conditions yi. Njariñ bala ki nga doon ki ngay ñàkkal fayda di la amal. Parce que xel nag moom puso la rek de.
Dëgg la.
Waaw, ku ne mun na ko for. Moo tax ku ubbeeku rek moo mun a jariñoo xalaat di Yàlla tuur ci àddina.
Wallaay, xam nga tey ñii toog, maanaam yow boo toogee, man xëccuwuma dara de. Mais damay wax rek ci li ma xam ak li ñu dund. Ndax pratique terrain moom xam nga te yow gis nga ñu ci temps corona bi.
Way.
Waaw, xeex bi gis nga ci sunu taxawaay. Dalal nga ñu ci. Te boobu jotuñu dërëmu état ni rien, ku ñu xam-xam ñu ci loola. Mais gis nga boo heure boo soree nit ñi, mu jafe. Nit ñi nag maanaam kenn ku nekk day jàpp parfois ne xëy na yow boo faloo soxla am moom nga war a njëkk a régler.
Dëgg la.
Te du demee noonu. Mais nit ki da ngay wax nit ñi boo faloo ba pare dajalewaat leen. Dénk ngeen ma. Waaye kenn ku nekk ci yéen am na lu mu jëf. Waaye yéen it ma yéen ñi ma loolu am na tamit ñeneen ñoo xam ne war naa leen ci boole. Donc boo defee waxtaan, créer des plages de convergence. Ministre Issa Mbaye Samb, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci moom. Daf ma naa nekkoon conseil technique am chargé des affaires extérieures. Mais dama doon toog ne ko: ok monsieur le ministre, Fan ak fan nga jaar, ñan ñoo la dimbali, ñan ñooy say xarit, ta famille. Donc maanaam planifier ko semaine bii, dina toppatoo ñii, dina wax ak ñii, ba xam ne dogoowul ak yow. Parfois sa famille dañ daan ñëw ñu bëri ci ministère bi, ma def ko siñ, ma ne ko lii rafetut, ndax buñ ñëwee ñu ne diw mooy sa frère, diw mooy sa sœur, diw mooy sa cousin, diw mooy lii, kooku ñëw di wax ak directeur yi di loolu, kenn ku ne yaa ngi seet, yaa ngi yaakaar ne non, dinaa la waxal waa ji. Loolu baaxul. Man ko ñi nga war a recevoir ci tel côté, recevoir leen ci tel côté. Donc il faut que les gens organiser wu. Mais buñ la joxee lu nga xam ne yow da nga bëgg a ñëpp rek ne yow la, da ngay sonn.
Dëgg la.
Dafay diis sa bopp bi. Donc da nga koy téye sa loxo nii. Nit ñi keneen mën laa téyele. Buñ la nee bàyyil, boo bàyyee du jafe.
Dëgg la.
Moom laa waxoon Issa balaa ñuy ànd. Man ko boo ëppalee nit rek, mën nañu réussir.
Macha Allah.
Man ma mais loolay lan?
Dëgg la.
Man ko ku ñu fal da ngay jàpp da ngaa ëpp nit.
Oui, malheureusement.
Or nit nga te keneen mën na la gën a compétent.
Dëgg la.
Mais subjectivement yow la ñu wóolu.
Dëgg la.
Kon nag il faut nga bàyyi ci xel. Te bàyyi woon na ci xel ba ñu am résultat bi nga xam ne amoon nañ ko ci ministère de la santé.
Issa Mbaye Samb, ñu koy ñaanal suñu borom. Nit ku baax la woon nag.
Wallaahi.
Ma ko déjà avant ndombo tànk bi, nit ki d'abord.
Dëgg la.
Ci oyof gaag yooyu. Issa Mbaye Samb, ñi ko xam ñëpp, je n'invente rien.
Dëgg la, Non, dëgg la.
Dafa am loo xam ni kenn du ko jàngale ci les plus hautes universités du monde, duñ ko fa jàngale.
Dëgg la. Déedéet.
Waaw, mooy imaan gi, mooy oyof gi ci doomu aadama.
Dëgg la. Dëgg la, Alaaji Assane.
C'est important.
Ndax ku ñu fal parfois day jàpp ne moom dafa ëpp nit ñi.
Mais parce que ni ñuy fale la aussi ñun Afrique.
Waaw,
Ñun da lay jox ba jox la suñu bopp ak suñuy mbokk.
Dëgg la, jàpp ne yaay
Maa ngi koy évoquer ce matin à l'antenne. Arrêtons ce culte de la personnalité dans ce pays.
Tout à fait.
Waaw, Yàlla rek ay Yàlla. Li ci des nag ay waxi xalaat yu jongante la.
Tout à fait. Dëgg la.
Ngir l'intérêt général, pas les intérêts particuliers.
Mais dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Omar, bu yonent bi daan wax daf ko naan sa wax la wala waxi Yàlla. Bu dee waxi Yàlla la, mën ko ñu jëfee. Bu ko nee sa wax la, mën ko kañ te ko ñu waxtaane ko.
Mu ngoog waxtaan.
Kon léegi loolu boo amee ci ngën gi mbindeef, il faut que gaa ñi accepter Voilà, di loolu.
Dëgg la. Masa beneen doomu aadama.
Ndax kii ngay romb nii, parfois mën na la amal solution bu nga xamee ne moom mooy li la jaaxal.
Très bien. Dëgg la.
Voilà.
Moom laay doon jéem a expliquer, c'est-à-dire parfois di nga ko yóotoo fu mu nekkul.
Dëgg la.
Waaw, sëñ Touba wax na ko.
Dëgg la.
Nit dina tëdd fenn, ñëpp di ko ziar si, fekk la ne ca moom daanaka moom Moom saaku koppa yam.
Wallaay wallaay. Wallaay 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 wallaay.
Majorité mécanique junj naa ko sànq.
Dëgg la.
Est-ce que yow tiituloo loolu am assemblée? Parce que aussi le Pastef digg na rupture. Mais il faudra les juger sur les faits.
Xam nga majorité absolue yootu nañ ko de, waaye ça peut être dangereux.
Je parle de majorité mécanique là.
Waaw, mécanique.
Voilà.
Waaw, moom mooy majorité absolue bi. Xam nga mécanique bi mooy acca ñoom lu ñu bëgg rek.
Waaw, mooy waaw nekk bras armé rek.
Yaa ngi dégg? Or il faut que xoolal États-Unis, maanaam yow bu ñu la falee nga nekk républicain, après majorité bi dafay basculer ci démocrate yi. Parce que ça permet l'équilibre.
L'équilibré.
Maintenant nag kenn ku nekk tamit mën a xam na ne wax dëgg Yàlla, on est là pas pour être député de mon parti, mais man réew mi, askan wi laa fi toogal. Kon dafa am paradigme boo xam ne buñ ci defee rupture rek dinañu dimbali. Donc moom duñ ci bàyyi nag di loolu, ndax nit gis nga bu amee pouvoir, maanaam bu amul lu ko contraindre di ko arrêté rek, dafay loo xam nga dañ daan wax président Wade kenn natablewul xam-xamam. Yaa fi dàq jàng, yaa fi def lu fi kenn mësu sa def. Bu ko defee nag nit it, maanaam même Yàlla sunu borom, mag ñu baax ñi li ñu am ci moom dañ koy tagg, di ko kañ ba mu may leen aussi lu mayul ñeneen. Léegi nag nii tamit nit lañu rek, parfois ñu di la wax nga daal di génne dënn fëgg, après def lu nga xamee ne noonu. Kon ñun ñi dinañ ci doon ay sentinelle, ndax boo nekkee ci biir it maanaam teelal alerter, teelal attirer attention.
C'est important.
Waaw, mais buñ nee non non ñun la ñoo ànd, lu ñu wax noonu la, lu ñu waxul du noonu. Non, loolu moom vraiment baaxut.
Très bien. Ñu ñëw ci li ñu concerné ñun ñëpp bu weesoo parti Pastef, mooy haute cour de justice bi nga xam ni c'est très normal ah mu taxaw. Parce que yow xam nga procédure yi. Maintenant bu des reddition des comptes bi. Parce que Sénégal moom, on l'a toujours échoué. Waaw, ba tey réussir guñu reddition des comptes. Maanaam li ko tax a jóg, principe bi ak njariñu askan wi. Affaire de voilà, rëbbante rek lay doon. Yéen a fi nekkoon, ñëw naa, dóor naa ci ña nga xam ne war nañ ma mën a sonal ëllëg, et cetera, et cetera. Est-ce que duñ ko dundaat ci réew mi?
Waaw, mën nañ ci ragal loolu te mën nañ ci am yaakaar, ndax it xam nga tey ku xam président Ablaye Wade ni mu doonee woon démocrate, ba mu ñu ñëwee, gaa ñi dañoo am ñu nga xam ne dañ leen a jël denc leen, tiital leen pour ñu ñëw. Gaa ñëpp ñu leen di contraindre di def lu ñuy épée de Damoclès, tiimale sa kaw bopp bi, nga xam ne bu daanoo mu yéeme. Léegi bu ko defee ñëpp di viré. Comme nee nañu léegi transhumance warut a am. Te mel na ni bëri na ñoo xam ne xam nga bon ñi ngi ñëw pour jàpp ci liggéey bi.
Mën nga ko tuddee noonu. Mais tamit warut a tax.
Non, Déthié, bàyyi rafetal gi. Transhumance la, dañ koo def balaa daray xew, am nañu transhumé. Man nag du may tooñ, moo tax du ma tudd ay tur. Dama ci am sax ay xarit yoo xam ne Au mënu am naa kersa ci ñoom.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais bon, bref, dañoo plongé, dañoo plongé.
Waaw, Mais loo mën a wax, maanaam maire yi nga xam ne ànduñu woon ak gaañi, bu ñëwul woon moom, mbir yi du demee nii moom. Loo mën ndax maire am na quand même symbole bu mu représenté. Ndeysaan, yaa ngi fàttaliku.
Mais loolu c'est regrettable quand même.
Non,
maire nga, askan wi jox la bopp.
Waaw.
Nga bàyyi ba vraiment nga la dara nga jaay ko.
Waaw, bon, mais Waaw, mais léegi xam nga aussi buñ ne yaakaar bu bees am na, kenn ku ne mën naa daw jub si. Nañu rafet njort nag ci yaakaar bi. Donc ba nga xamee ne voilà, haute cour boobu, bu mu doon pour régler ay compte. Waaw, régler ay compte mooy yow dinaa la duma.
Dëgg la.
Ndax it am na acte yoo xam ne dafay mel nii dama lay duma la. Waaw, bon, loolu moom vraiment man apprécier na la posture du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fal nit ñii daal di dingat mu leen man damay dajalewaat, damay boolewaat askan wi. Ndax rupture amoon na, ñu claniser, kenn ku ne am foo féetee. Te kenn ku ne fa nga féetee, lu mu néew mu bari, da ngay jàpp ne foofoo baax. Donc léegi di poser ay actes yoo xam ne day dépasser, maanaam diw defoon na lii, mën na am benn côté bi nga comprendre. Maintenant wàllu kopparu askan bi ñu la jox, boo ci defee lu warut, ñu établir enquête, xam na ne loolu warut, war nañu xool loolu. Mais réew ma nga xam ne personne n'est jamais responsable, personne n'est jamais coupable. Xool tey bu ñu nee emploi fictif, ah, wala salaire yi, am na ñu doon jël salaire. Tey jii ni par exemple boo demee ñu ne direction COUD, ngaa ñëw fekk ay emploi fictif à n'en plus finir. Yow doo mën a régulariser kenn, doo mën a jël kenn, te ñooñu liggéey lu ñu kër gi par exemple. Donc le nouveau directeur am na lu mu ci def, ñu rafetlu ko, waaye tamit il faut ñu situer responsabilité yi. Ndax ki ñu jël ci période bii, am na ku fa nekkoon DRH, kooku xam na. Bu dee ministre ba wala kilifa moo ko sant, mais moom responsabilité am kële responsabilité, mais culpabilité bi yow la. Kon il faut que ñu situer ba xam. Mais tant que mënuñoo ne kat diw mooy responsable, diw mooy coupable.
Dëgg la.
Ndax ministre responsable lañu, dañ lay woo jox la ndigal, responsabilité la. Yaa ngi déglu? Mais culpabilité mooy yow nga xam ne li mu ma sant baaxut. Yaa ngi déglu? Ba pare nga nangu koo def.
Maintenant xam nga am na dëgg yoo xam ne ñëpp ci ànd. Mais bu ngeen ko bàyyi woon ak la justice, coow du am. Mais gis nga politicien lu mu dugal làmmiñam rek, déjà ñoom ñooy plombé mbir mi dès le départ.
Loolu day am.
Ña fi newoon ak ña fi.
Dëgg la.
Waxi Ousmane Sonko bërki démb ji. Ce sera votre dernière campagne.
Dëgg la. Dëgg Dëgg la.
Loolu plombé na déjà reddition des comptes, parce que ëllëg kuñ fi jàppit.
Dëgg la.
Mais sañ-sañ nag, nit ki mën nga ko dugal fa gën a xóot ci Rëbës. Mais mënoo tëj am xelam.
Dëgg la.
On peut tuer l'homme d'un idéal, mais pas l'idéal d'un homme.
Dëgg la.
Donc mën nañ xalaat ne tëkku ba woon moom lañ appliqué.
Dëgg la. Dëgg la. Non, dëgg la. Xam nga niñ naan mën nga bank tànk waaye mënoo bank xel.
Voilà.
Waaw, donc nit ñi moom faaw ñu xalaat, faaw ñu am nu ñu gisee. Léegi nag yow li ngay transparaître, loolu la ñuy jàpp. Te ni ko gaa ñi waxee, bon, di nga gis ne maanaam y avait une menace sous-jacente. Waaw, logique bi mooy menace la woon ci biir. Dinañ leen duma, yéen ñu doon duma, dañ leen duma. Warul demee noonu. Moi je tey jii man sama responsabilité morale mooy tey il faut que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le premier ministre réussir. Maintenant nag ñun it fu ñu mën a nekk dañuy wax li ñoom li boo ñu boolee fu nga xam ne bu ñu toogee ñu wax la sunu xalaat, dinañ ko def. Mais bu fekkee ne mënuñu laa gisit, bu ñu amee occasion wala opportunité wax, dinañu wax pour ñu xam ne ñun waxoon nañu.
Dëgg la.
Ndax it ki noppi te waroon a wax te waxuloo.
100%.
Li waaj ne la pire des choses, ce n'est pas la méchanceté des gens mauvais, mais c'est le silence des gens bien.
Le silence des gens bien.
Boo bëggee nekk nag nit ku baax, li nga war a wax wax ko te aqulaay taala.
Dëgg la.
Du tere nag fi ñu féetee mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son gouvernement dirigé par le premier ministre am ndam.
Macha
Ndam loolu mooy ndamu Sénégal.
Dëgg la.
Li ñu woote souveraineté moom moo war, li ñu woote mooy justice moom moo war, li ñu woote ci angle yëpp, wax dëgg Yàlla, li ñu teg daal yaakaar nga ci am.
Dëgg la. Buñ ko doxalee
Waaw, léegi nag yaakaar boobu moo ñu yóbbu ba Màkka.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah ci taxawaay gi, mais daal seytaane dafa bari doole nag.
Dëgg la.
Parce que wax katu dëgg, Finalement tu déranges.
Dëgg la. Dëgg la.
Lan moo tax nit ñi ragal dëgg?
Mais xam nga man mii depuis étudiant, depuis nguuru Wade ak yooyu, dañ ma ne dafa am benn kilifa gu mag ne ma: "On ne peut pas te maîtriser." Man ko koo reggalul bu ko jéem a régler.
Waay waay.
Dañoo daje. Nga am ma am xalaat, xalaat bi ma am yow moom nga gis ba war a mën a toog ak man, nit ñi di ma ci déglu, ma leen di def loo ñuy def.
Waaw.
Kon man it bu ma gisee li may wax ak nit ñi te bu ma tëddee, li ma naan on peut échapper à tout sauf au tribunal de la conscience. Conscience morale dafa am solo.
Ku wéet xam sa bopp.
Te bëriwul Ñu koy ñu dund conscience morale.
Dëgg la.
Man nag, man fu ma tëddee daf may tere nelaw. Waaw, dinaa juum. Waaw, mais am yéene lor nit nekkul ci man. Donc fu ma taxawit, lu may defit pour fexe mu jëriñ, ndax Yàlla dafa ne ki gën ci yéen mooy ki ëpp yéene, ki ëpp yéene ci ki ëpp njëriñ ci yéen.
Dëgg la, yéene bi rek. Ki ëpp njëriñ.
Voilà, njëriñ loolu nag ci la ñuy ci la ñuy ci lañ jéem.
Intention mooy lépp.
Kon nag nañu bàyyi suñu xel, suñu conscience, mu di ñu këpp këppal. Bu ñu këpp këppalee, di nga xam ne yow buñ la joxee dara, ndax mës naa dégg président Bassirou Diomaye ne dans le secret de votre bureau, il faut pas ñu jàppale à défaut. Kon tax boo tëjee sa bureau, lu ne mën nga ko fa def, waaye sóoral ne tamit léegi daanaka les murs ont des oreilles. Waaw, kon nag loolu it na ko ku nekk dégg, surtout ñu dénkagum. Ñu bàyyi ci xel. Bu ko defee mbir mi dina, ndax nit warut a lekk lu ëpp wërsëgam. Jéem a lekk sa wërsëg. Li jëm ci askan wi nag ci àgg nam ca war a àggee. Waaw.
En tout cas, occasion suñu borom may la ko nga liggéeyal askan wi. Vraiment, il faut être nit koo xamante ni vraiment benn simple d'esprit nga pour rater occasion boobu. Parce que Yàlla joxul nit occasion bu ni rawee.
Wallaahi, wallaahi.
Dajale alal ne la kaay bënnal waa koñ bi teen ak tiyaaba yi nga ci mën a am. Nga jël alal ja dem reere ko.
Def la non, dafa doy waar.
Ak ndox weesuwu ko.
Non, dafa doy waar. Xoolal boo ñëwee université Kuddu. Dama fa dem, j'étais en pèlerinage. Dem xoolaat ndax bu jafe-jafe amee fa, mais dama ñëw xam problème mu ndox dafa yàgg am. Te ndox ak lekk, maanaam day lu gaaw a indi jafe-jafe.
C'est vital.
Mais ma dégg ne y a des arriérés, daanaka gaa ñi presque ay 2 milliards la ñu amee arriéré ay Sen'Eau. Le nouveau directeur a eu l'ingéniosité mu bënn lu ay forage. Forage, xam nga da ngay naan géej gi sorewul. Bañ ko bënnee, mais nit ñi gis na ne, les techniciens gis na ne wax dëgg Yàlla ndox mu am solo la. Ndox moo xam ne sax mën na alimenter Dakar. Donc loolu doon na lu am solo.
Macha Allah, initiative bi baax na lool.
Loolu Ingéniosité la. Man kenn wax man maa dem maa dégg dem gisal sama bopp daal ne lii lu am solo, lu jara magnifier. Bu ñu la falee, bul xaar budget rek. Waaw, développer ay initiative pour trouver ay solution. Mais buñ la joxul xaalis, buñ la joxul budget, doo mën a liggéey.
Intelligence dafa yaatu. Dëgg la.
Non, loolu du sotti. Ñu ngi ko ci encouragé ci taxawaay boobu.
Très bien. Man tam ma defati sama mënin, parce que nit ñi aussi dañ dul bëgg ku leen wax li ne.
Dëgg la.
Étudiants yi nan mer, nan fudd, nañ saaga. Mais l'étudiant lui-même, yàgg nga ci xam dara, yàgg naa ci xam dara.
Dëgg la.
Est-ce que duñu arrêté yàq bu rëy bi ñu nekkee ci wàllu campus social? Courant bi sama yoon newu ci, lu ma neex lay branché bàyyi, je ne sais pas moi, les ndox mi et cetera, parce que ñun dañ doon doxale noo xam ni.
Dëgg la.
Saa yi nag boo màggee lëf xam ni lii du woon lu jaadu.
Non, du woon lu jaadu.
Ndax bu doon sa kërit yaa ngay ñettal courant ba, yaa nga sakkanal. Waaye aussi c'est l'état rek, c'est l'état.
Dëgg la. Non, c'est chose, xam nga yàq moom foo ko gis rek du lu war. Xëy na tey avec l'évolution dem nañu ba am benn sagesse bi. Terewul en fait on est des hommes de combat. Mais tey dinañ xam ne lii erreur la woon. Ndax parfois da ngay am problème ak nit. Ah, léegi yow nga bëgg a régler problème bi, daal di ci entraîner nit ñu bari. Yaa may déglu? Donc gis nga am na benn salle bu ñu tuddee la salle 17 février 2006. Lu ko indi mooy xeex bu metti bu ñenn ñi créé woon université. Ndax sax bu ñu fekk ci palaat. Yaa ngi déglu? Taal dëkk bi, def ay manipulation ba affaire bi ci président de la République la mujjee. La ca yàqu woon bari na lool. Or tey jii xoola xale yi. Ay pont la ñu fekk, la ñuy fekk ci seen palaat. Xam nga pont moom yamut, xam nga sax mën na, voilà, c'est grave ndax pont bu rëccee dugg.
Mais même yooyu yëpp bu ñu ko waxtaanee, xam nga ay étudiants am njiit, ab restaurant bu am njiit, directeur COUD ne fa. Mais yooyu bu ñu teelee alerté, on peut le régler en interne.
Ci lu wér.
Au lieu taal oto yi jàmbur. Dañu waxante dëgg tamit.
Non, loolu dafa xaaju te jaadu. Xam nga man tey dama nekk ñi jiite wàllu jàmm ci àdduna fii Sénégal, maa leen jiite. Jiite li ñuy wax conseil d'orientation jeunes et étudiants pour la paix. Tey bu mu xamee ne 2012, avant 2012, élection présidentielle bu am, université day tàkk, université njëkk a tàkk. Après gars ñi dem taal réew mi. Mais 2012 étudiants yi fi nekkoon, fekk dama waxtaan ak ñoom, di réunion ak ñoom minuit ba 6 heures du matin. Yàlla def ñu élever leen au rang d'ambassadeur de paix. Élevé au rang d'ambassadeur de paix le leader du SAES, le recteur. Yàlla dogaloon loolu indi jàmm. Ba université bi tàkkul. 2019, ma jógee Afrique du Sud, donc ci sommet continental de la paix, gis fa USP, Youth and Students for Peace. Donc gis étudiants yooyu, leader étudiants yi ak leader jeunes yi. Yi ñëw di présenter, di capter ay fonds yu am solo yu jóge ci ay organismes yoo xam ne seen RSE. Donc la ñuy jàppale kii. Ma ni ma gis ñii li ñu def lu ndaw la par rapport ak fii li ñu fi def ak li ñu war a mën a def. Ma présenté. Ba ma présenté, ñaan leen ñu may ma ma ibbi ko fii. Ñu may ma ko. Ma def tour université yépp.
Daje ak di étudiant, waxtaan ak ñoom ba mu mat sëkk, ñëpp engagé wu. Ñu daje fii Dakar UCAD 2. Def taxawaay bu am solo. Man leen nag new ma leen bu leen xeex, mais xeex leen ngir seen intérêt. Kenn ku nekk nag, li nga gëm ci sa wàllu diine, li nga gëm ci sa wàllu politique, appliqué ko fi nga ko war a appliqué. Et loolu moom may 2019, malgré tout, université tàkkul. Te loolu on l'a fait, mosuñu si jot dërëmu état. Tey jii nii bu ñu déggee ne mi ngi tàkk, ndax benn xale yi xamadi nañu, parfois am na ñoo xam ne dañoo réew. Loolu moom am na ci. Voilà, parce que dafa am loo xam ne jikko la. Te jikko moom loo jëlee sa kër la ñëw. Donc parfois baadoolo gi da ciy bare. Ndax man ba ma demee pèlerinage, gis naa ne ñun bu njëkk ba dañuy ñëw tey bu ñu nee dëxin, mu neex mu naqar, dëxin da ngay lekk.
Bien sûr, da nga koy lekk jàll.
Léegi nag fii démb ba mu ñëwee restaurant bi ma dem
100 francs xaw ma 200 francs.
Léegi nag mais du 100 francs nag, xam nga ne 1000 francs la.
Ah bon?
Ah waaw, mais parce que Le ticket 100 francs nga koy jënde.
Le ticket. Non, la subvention qui
Waaw, mais subvention bi, xam nga lu tax? Ndax yow papa étudiant nga. Yow da ngaa cotiser. Xam léegi xam parfois dañ ne étudiant bi Ticket 100 francs la, voilà.
Mais étudiant bi dafa jàpp ne moom ticket am comme 100
Mais xam nga souvent gars ñi dañuy jàpp ne trop avantage. Man gis naa démb li am. Benn restaurant, dem naa self. Dem naa restaurant bi ñuy wax Central, dama leen visiter. Xool, ñëw fekk fa trois plats, quatre plats. Nga xam ne da ngay ñëw ne macaroni laa bëgg, wala nga ni ginaar laa bëgg, wala nga ni Choix.
Ah bon, nga am choix. Kon ñun dama yi nga xam ne ci la ñëpp jëlee.
Vidéo yaa ngi nii sama téléphone. Mais ñun xam nga ñun xalaatu ñoon am lool. Kon xale yi am nañu chance. Léegi repreneurs yi tamit gis naa ne ñi ngi def, xaw ma leen. Parce que jël naa, dem naa visiter nii, rencontré fa ñu ma gisoon ba ñi xam ne à 20 ans. Donc j'étais content et j'étais fier. Ma ni lii de war nañu xam ne nag ñoom am nañu ñun ñi lu ñu amul woon.
Bien sûr, y a des avancées.
Ndax ñun boo fàttali ko yéen seen temps, sunu temps, ñëpp daanu ñoon bénéficier des œuvres.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay am sa frère, ngeen bokk ndey ak baay. Yow nga mën a dugg restaurant te moom du dugg. Yow boo duggee restaurant da ngay dem bëgg a xar sa mburu, def ci yàpp pour laxas ko, dugal sa biir saak pour ñëw jox ko mu lekk. Kon ñun jafe-jafe yi ñu amoon, xeexal leen ba mu leer, mu daal di ñëw. Kon loolu yi tamit man mooy sama sens permanent d'engagement. Ndax ñun suñu deret turu na pour ñu tabax université Gaston, université Ziguinchor ak université Bambey. Te loolu xale yi xamuñu ko.
Dëgg la.
Léegi nag aussi bu ñu noppee du ñu xam. Kon ñun légitimement ak légitimité historique bi ñu am, war nañu wax ak ñoom pour yee leen.
Dëgg la.
Wax tamit kilifa yi, ndax ñun duñu employé. Te yaakaaru ñu wotuñu nekk employé.
Dëgg la.
Li ñuy wët mooy mën a wax ak ku nekk. Bañ daan siéger conseil d'administration du ko wala assemblée université, le recteur dama doon: mais toi, tu es là pour les étudiants ou pour les travailleurs? Parce que parfois tu défendais plus les travailleurs. Mais travailleurs bu ñu ñëwee kee ci jafe-jafe, mënuñu la servir correctement.
Dëgg la, dafay am njeexit ci yow.
Donc day am problème. Léegi nag boo yoree ensemble, c'est-à-dire que il faut que kilifa yi ngànk ensemble bi am solidarité agissante. Le directeur des bourses, le directeur du COUD, n'est-ce pas, le directeur de ceci ou de cela, ñoom ñuy bareel waxtaan.
Oui, c'est important.
Parce que parfois problème day jógee bourse. Xoolal ba la hier, def naa étudiants yi pour affaire bourse. Ñu ngi doon loolu fu ñuy mujj dem defi ngénte ji tubaab. Kon day jógee fii daal di daanoo fële.
Laal ñële.
Kon nag autorité yi sous la houlette du ministre, il faut que ñoom ñu dajaloo.
Ca bu yàggee borom restaurant yi tam duñu mën di def ngénte tubaab rek, añ dootul am.
Tout à fait, dafay doy waar. Te lii ma gisagum, man dama ñëw incognito, ñëw doxantu comme sol sama jean. Xam nga ku ma gis ma da nga yaakaar ne ba tey étudiant la.
Étudiant yi nga,
Donc daal di gis lekk, gis dégg leen, laaj leen, ñu daal di wax rafetlu. Ma xam ne ni lii ñun ñi amuñu, c'est-à-dire amuñu, bëriwul ñu am seen kër. Nga ñëw ñu tegal la ñetti plat ne la xoolal bu la ci gënal.
Dëgg la, vraiment c'est des acquis Non négligeables.
Kon loolu, voilà. Tout à fait.
Donc donte nag étudiants yi am nañ ay jafe-jafe. Donc loolu lépp da nga koy teg ci table ji.
Dëgg Dëgg la.
Waxtaane ko.
Tout à fait.
Sénégal, il faut que ñu am ay réflexe waxtaan ba pare nag bu ñuy waxtaan aussi, kenn bañ a teengal.
Dëgg la.
C'est-à-dire man dama gis nit ñi dañu teel a braqué wu.
Dëgg la.
Koo ni noo sant sax mu fas kanam gi.
Dafa yéeme.
Mais naka la gindiku di amee?
Xam Du am. Xam nga benn parfois dafay gën a bëri ci kilifa yi, ndax xam nga yow boo amee ay espace de dialogue, da nga ko war di ko pratiquer chaque 3 mois wala loolu. Léegi parfois sax am lu xew ci diggante bi, bul xaar ba mu exploser, teel leen woo ngeen daje. Ndax buñ nee ñun réewu dialogue la ñu, ah, xam nañu arbre à palabre, ñu war fa toog bareel fa waxtaan. Mais waxtaan bi du bare. Maanaam yow dañ lay jox nga jàpp ne yow a di doxal, di doxal, di doxal, parfois muy dox, yaa ngi gaañ ay nit. Mais ñooñu benn occasion day am rek ñu profité nag def lu nga xamee ne voilà. Parce que ñun sunu temps dañ daan ñëw Sada Ndiaye di ñu tëj, bu kiwee gaañi gardien yi di ñëw di dugg suñu nekk. Mais gis nga bis bañ ko xëyalee, ah, fépp a tàq, ñoom dañoo yit parce que violence bi c'était démesuré par rapport ak lu ndaw li, ndax kii bi jógee na, gardien bi dugg na ci néeg bi joteeg étudiant bi. Donc loolu la ñu gis. Mais li ko jiiti mooy ay Lu bëri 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 ci injustice. Kon kilifa yi nañuy bàyyi xel gaañ bi ñuy gaañ nit ñi te duñ ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Waaw, toujours war ngay baalu àq, ndax buñ la joxee responsabilité, képp ku ciy loru rek, yow sa responsabilité la.
Dëgg la.
Waaw.
Baat bi day ñëwaat toujours, mooy oyof gi rek.
Dëgg la.
Humilité.
Dëgg la.
Dafa baax.
Dëgg la.
Particulièrement Ziguinchor, professeur université professeur Assane Seck. C'est très regrettable. Xam naa xale yi bu ñu xamoon seen turandoo daara ji.
Dëgg la, ndeysaan.
Moi j'insiste, su ma déggee même bu ne université Assane Seck, j'insiste sur le professeur Assane Seck.
Dëgg.
Parce que ñun am nañ chance wu fekkee ay conférence am nañ chance wu bokk ak moom ay lël fii université et cetera.
Dëgg.
Gune yi seen turandoo boobu rek, wala ñu mel ni université professeur Iba Der Thiam, Amadou Mokhtar Mbow Diamniadio.
Dëgg la. Dëgg la.
Danañ xam ne fii lieu savoir la, du leneen. Leneen andiwu leen fi lu dul acquisition du savoir.
Non, c'est ça. Dëgg la. Wallahi, xam nga yow bu ñu la tuddalee ne diw lañ tuddee fi ngay bërëb bi. D'abord gaa ñi li ñuy mànkal mooy war nañu jàngat. Kenn ku ñëw ci université bi, war nañ ñëw def rentrée inaugurale. Nit ñi xam ki ñu tuddee université bi, lu tax ñu tuddee ko ko, liñ ci yaakaar ak lan ak lan la doon def, ba kenn ku nekk nag mën a inspiré wu ci modèle bi ñu la jox. Mais loolu amut.
Dëgg la.
Kon kilifa yi, il faut ñu bàyyi xel ci di xama. Deuxièmement, étudiants yi nga xam ne tey dañu bëgg a jiite, ndax dafa am depuis 2000 ci temps Wade ci la presque corruption étudiant am. Maanaam jël étudiants yi di leen jox bourse ñuy dem.
Dugal fa xaalis.
Donc ci la généralisé wu. Daan na am ay benn benn. Ñun ñi jiite nañu, maanaam luy poste rek. Am nañ ko ci 4 at te mos ñoo nangu am bourse dem bitim réew. Kon loolu jikko la. Léegi nag tey il faut que gaa ñi di waxtaan, étudiants yi ñi nga xam dañu bëgg a jiite, maanaam waruñu jiite par accident, mais dañu war a jiite par conviction. Conviction nag mooy nga am benn processus de maturation. Mais loolu dafa manqué ci cadre formation. Tey sama doom dafa ne: "Mais président, ñun papa, yow, ñun daal li ñu gis ñun pourtant, au lieu ñu jàngale Sénégal, mais yeneen réew yi rek la ñuy jàng terminal."
Ah, gis nga même xale yi Commencé di prise de conscience.
Yeneen kii la ñu voilà. Donc kenn ki mi ngi def troisième, kenn ki mi ngi def terminal. Alors donc ñu interpellé ma. Alors man ni leen: "Mais léegi defal leen ma seen programme bi, ngeen xoolal ma lan moo ci concerné Sénégal ak li ci concerné wu Sénégal." Waaw, léegi bu fekkee ne ñun dañuy jël lu ñu mun lu ñu dundut, bëgg ko loolu. Acte bi ñu posé nag ci les tirailleurs Am na solo.
Oui, 1er décembre. Oui.
Ñu ngi ci am yaakaar. Nañ ko topp, buñ ko toppee di jël valeur d'exemple.
Mais on a accusé un gros retard.
Tout à
Parce que balaa nga ko dugal ci enseignement yi, balaa ngay formaté waat yeneen i jàngalekat et cetera, bien que nag rafet na lool.
Dëgg la.
Mais il faut vraiment ñu baral jéego yi. L'heure n'est pas ci ay watatoog, ay daagu, ay polémique, ay werante wax yu ñàkk fayda. Mais on doit vraiment, gis nga, le rythme soutenu du monde là, dañ ci war a topp.
Dëgg la, dëgg la. Te gis nga booy def dara, maanaam tey ji am na ñu mën a liggéeyee par exemple ci ministère bi, mais am na ñu liggéeyal ci ministère bi te xam lu leen mën a ëppal njëriñ fop. Maanaam parfois da ngay woote, ibbi buntu, joxe contact ne képp ku ci mën a am loo ci mën a indi, nga boole ko ci. Parce que nit yow mën nga doon professeur agrégé, kii autodidacte la, mën la defal lu nga xam ne yow mënoo ko.
Loo xamul.
Tey jii ñun ñi dëkk Thiès.
Moo tax accessibilité baax.
Xam nga ñun ñi dëkk Thiès, dafa am ku ñuy wax Baba Diarra, gaañu na, moo tax je suis à l'aise. Suñu wajur dafa créer lu ñuy wax tornade. Yaa ngi di dafa ma promotion ndax kooku génn na àdduna. Créer lu ñuy wax kaaraange. Kaaraange, xam nga chaque année Senelec day perte pas moins de 20 milliards ci sàcc courant. Pas moins de 20 milliards. Loolu boo ko defee sur 20 ans ou sur 10 ans, c'est 200 milliards. 200 milliards lan la mënul defar? Donc léegi kooku banaliser nañ ko, autodidacte la. Mu créé tornade. Xam nga tornade booy xool dafay démarrer ci force bu ndaw, di dem ba am puissance. Léegi ci la inspiré wu créé benn machine. Léegi machine bi defar na ko ba pare, machine bi mën na taal dëkk bi. Machine bi mën na forer, mën na wut ndox di ko sànni ci àll bi, nit ñi di naan, nit ñi di bay, mën na di transformer. Mais léegi kooku, maanaam am ñu ko doon xeex.
Les intérêts d'autres personnes.
Ba tax léegi ñu xànq. Tey am na ñu bëri amuñu courant.
C'est malheureux.
Am na ñu bëri amuñu ndox.
C'est malheureux.
Te machine boobu sans courant, sans courant, c'est-à-dire que yow moom mooy générer courant bi, ba pare di indi lumière di loolu. Sànq yaa ngi doon wax université, man la waa ji def na forage. Mais li beneen étape bi mu war a jàll mooy courant bi lañ cay fay. Solaire baa ngi fi. War nañ ko explorer.
Bien sûr, bien sûr.
Waa ESP ngi fi.
Dëgg la.
Technicien yaa ngi fi.
Gën a oyofal kii bi.
Nañ ko explorer.
Le coût, oui.
Buñ ko explorer, dinañu am lu bëri lu ñu allégé, ba nga xamee ne yooyu ñuy def, ces milliards yi ñuy def ci wàllu ndox ak courant, maanaam mën na yokk ci investissement yi.
Dëgg la. Dëgg la, mais en tout cas fii léegi aussi étudiants yi soppiwuñu forme contestation.
Loo fa def it ci milliards yàq la.
Dëgg la.
Parce que ku gëjoon université dem nga fa barki dem, heureusement. Donc di nga xam ne li may wax fentuma ko. Mais ku ne xam nga ni des pas de géants ont été effectués ci par rapport au campus social notamment ak conditions de vie.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, wallahi. Dëgg la.
Ku waxal Yàlla.
Noo waxal Yàlla.
Akulaay taala.
Wallahi.
Mais bu ñu demee ba ca kanam, nga mer, nga ñëw ngeen taal ko.
Wallahi. Dëgg la.
Moo tax il fallait pas seetaan bi ñu taalee Cheikh Anta Diop. Te ñi war a wax waxuñu.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais Assane Seck waru leen woon bett. Ba ñu nañu def université professeur Assane Seck.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais dafa nuyoo woon fii Dakar, kenn fayu ko.
Dëgg la, te lii yam lii jaar Assane Seck du fi yam de. Maanaam day law. Ndaxte gis nga boo xoolee mai 68 fi mu jógee ak ni mu lawee ci Afrique. Donc man loolu rek laa ragal. Ndax ñi nga xam ne am nañu moyen te mën a yàq, daf leen di jaral ñuy joxe dara.
Oui, ñu dugg.
Xale yi, man am na ci ñu nga xam ne ñi jiite mbir mi, maa ngi en contact ak ñoom.
Dëgg la.
Ba ma nekk en contact it, gis naa ne xale yu am yar lañu, am teggin lañu. Tooñ nañ leen, waaye ñoom am na lu ñu xamul woon. Buñ ko xamoon xëy na, ndax par exemple moment bi ñuy indi xeex te ki ngay waxal mu amul possibilité trouver la solution. Donc loolu bu fekkoon ne am na mag ñuy waxtaan ak ñoom, mu sotti.
Dëgg la.
Kon léegi loolu daal vraiment ñi ngi xamal.
L'idéal serait que ministère enseignement supérieur, Abdourahmane Diouf, docteur qui est jeune comme vous.
Waay.
Je pense que bu ngeen gisee tam du ci yàq dara. Xam nga dafay baax li may wax toujours rek.
Dëgg la.
Malheureusement, bon, xëy na li ma nekkul politicien moo tax. Mais li gënooti woon mooy que ñu def la somme des meilleurs d'entre nous.
Dëgg la.
C'est l'idéal. Mais pas affaire de coincé wu, confiné wu ci ay mbiri parti, mbiri waaso, mbiri xarit.
Non, xam nga man dama ko tuddee li nga wax noonu mooy la synergie des énergies positives. Ndax ñi bëgg a defar ñi ngi fi. Ñi mën a defar tamit ñi ngi fi. Donc man am na benn conseil, Abdourahmane suma doomu baay la. Nit ku am xam-xam la. Nit ku am yéene la. Donc yàgg nañ ko suivre, mais def nañu jéego. Pour lan? Pour mën a koo dimbali ci li nga xam ne Yàlla may nañu ko. Ndax Yàlla may nañ ñu am benn symbole, benn image bu ñu étudiants yi xoolee.
Très bien.
Maanaam toujours bu ñu ciy waxee dëgg la. Yàgg ngeen ñu invité ci yu nga xam ne day am ci actualité Université Dakar. Ñu wax ci loo xam ne du neex gaañ, mais ñun waxuñu pour mu neex. On parle pour l'efficacité, pour la solution.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu it il faut que autorité di ibbeek bu ñu déggee ku wax lu nga xam ne mën na indi solution, wala ko am atu nga mettre ko en œuvre. Ba pare nag honnête ci maanaam moom it bu leen doxalee ba solution am, ngeen mën a aussi respecter les engagements. Ndax man mi liy yéexal li may wax war a wax ak xale yi ak li may wax ak xale yi mooy en fait mënuma jël benn engagement boo xam ne boo ko waxee ak ñoom, après kilifa yi nekk ca leneen du sotti.
Duñ ko doxalee. Oui. Non, li gën a bon ci àddina mooy kilifa gu def wax dara ci defoo ko.
Mais xam nañu ne ñun Dëgg la.
Loolu même sa doom bu ko def.
Non, dëgg la.
Loo narul bu ko diggee.
Dëgg la, wallahi. Boo gis nga bu ma doon moom sax daa man de li ma xalaat bu sottee d'ici 2 mois lii dina sotti. Donc xam nga loolu def nga sax mesure ne probabilité wala leneen aléa mën na am. Mais bu amee yow gis nga ni nga defoon ba wax ak ñoom, na la jaraat nga jël sa avion wala nga taal sa oto.
Oui.
Ne leen ah, lii laa yaakaaroon, waaye lii kat am na.
Dëgg la. Oui. Faut toujours anticiper.
Lii am nag dafay tax lii du am.
Dëgg la.
Léegi nag délai bi ma leen joxoon dootul mën a ne. Li ma leen ñaan mooy ngeen may ma fii ak ñu def lii, ñu voté budget yi, danañu mën a may lii.
Dëgg la. Dëgg la.
Maintenant du tere yow état nga am na ay jéego yoo xam ne mën nga koo def, ay stratégie yoo mën a développer ba gaa ñi liggéeyal la.
Oui.
Ah, en sachant que fii ak février ñu fay leen.
Dëgg la, oyofal.
Xam nga fii ak février budget bi taxaw sorewut.
Oui. Soreetul, dëgg la.
Mais tamit da ngay am ingéniosité, am le sens des relations. Donc pour que gaa ñi mën la jox, nga mën a liggéey, mais bu ñu paree, maanaam yow bu budget taxawee rek fayal nit ñi.
Très bien. Très bien.
Waaw.
Am na solo. En tout cas may fàttali sama doom yi, sama rakk yooyu étudiant, ne en tout cas mbir mi ñoo ci gën a gagné.
Dëgg la. Dëgg
Waaw, savoir moom ak xam-xam, y a rien de tel ci àddina.
Wallaahi.
Daf lay yeewi.
Dëgg la.
Waaw, bu ngeen toppee nag yenn yi ba nekk fi ay kix yoo xam ne après kii ngay doon nu nga ko tuddee nervi.
Dëgg
Nervi. Malheureusement 9 minutes moo ñu dese Déthié, te bëggoon nga wax ci système de santé bi. Wàllu citoyenneté Sénégal dafa am solo.
Dëgg la.
Wér-gu-yaram gi ci gàttal rek. Bu ci ne ñu consacré ko 2 minutes.
2 minutes, waaw.
D'abord, pourtant wér-gu-yaram cher na Sénégal, jafe-jafe yi bari na comme on dit. Mais gars yi itam ils sont très résilients, le système gis nga ko ci Covid bi. Gis nga jàmbaarte waa kër docteur.
Dëgg la.
Ca réew it xaalis bi demee wu ni malgré nos.
Waaw, mais xam nga ñun xam nañu système de santé bi, mais du système de santé, ñun système médical la ñu am actuellement.
Mu ngoog.
Ndax boo nee système de santé, xam nga OMS dafa ne c'est un état de bien-être complet. Ça ne consiste pas à l'absence de maladie. Mooy définition bi ñëpp nangu. Mais fii ñun maladie la ñuy traité.
Suñu système yëpp maladie la. Boo demee boo pour nga dem hôpital, da ngay paas. Boo demee jënd ticket, boo jëndee ticket ñu defal la bilan wala rajo. Boo paree ñu bindal la ordonnance, après ñëwaat la rendez-vous. Léegi juróomi pas bu ne boo amulee xaalis yàqu nga. Maanaam 100 nit yu feebar, 10 ñooy dem hôpital. Te mujjanteel ga boo moytul ñaara fay des. Donc li ñu war a def mooy près mënuloo am lu ñuy wax service national de l'hygiène. Les soldats de l'hygiène. Ndax il faut que nga gagner hygiène bi. Pays bi nga xam ne moom xam naa ko muy Corée du Sud. En matière de santé, c'est les numéro un, c'est les références. Mais c'est la bataille de l'hygiène la ñu gagné. Yaa ngi fàttaliku bañ nekkee xale, sunu yaay yeeg ñëpp dañu ragaloon service d'hygiène, dañu ragaloon marqué.
Visite dañu daan wax Visite, waaw, bu ñëwee rek.
Visite. Parce que yooyu da daan am.
Gars yi bale ba mu làq mbir yi.
Léegi nag dañu daan bale, maire yi daan bale mbedd bi, koñ bi ñu bale.
Ah, boobu askan wi tolloogul nii de fii léegi moom.
Mais xam nga léegi.
Dañu bàyyi ba yëf yi, xam nga nag aussi Déthié, lu nuyoo fay ko.
Dëgg la.
Lu ko mooy même oto boo koy dawalee nen ni ñu naan la defal vitesse normale, ngay yagar yagar yi ba 150.
Doo ante.
Mais dès que ça devient incontrôlable, bonjour les dégâts.
Dëgg la, mais xam nga ñun.
Bàyyi ba réew mi toll nii. Autant de tout temps que macha Allah.
Dëgg la.
La jeunesse, gis nga xale yi bu ñu génnee match nawetaan rek wala événement am, da nga naan waa ñii ñëpp. Donc il fallait anticiper sur tout ça.
Xam nga loolu formation à la base la. Dafa am ay réflexes yu ñu war a teg ci xale, réflexe de la poubelle. Nit ñi xoolal tey ku naan sànni sa mbuus.
Gestion des déchets et tout.
Ku lekk sa sandwich sànni. Waaw, bu ñëpp di sant duñu for saltay am. Kon léegi dañu war a changer paradigme, n'est-ce pas, di forte duñu sànni. Kon loolu xam nga lu koy def. Tey boo jëlee les forces de réaction, xam nga réaction mooy dara am na, ngay xool noo koy régler. Yaa ngi déglu la, parce que tey direction santé dañ ko def direction générale. Direction sociale ñu def ko direction générale. Waaw, léegi nag ki nga xam ne mooy tax loolu lépp mën naa fegu. Nga bàyyi ko état de service. Kooku du am benn moyen.
Am paradoxe la.
Taw Issa Mbaye Samb daf ko yëkkati woon, dafa jëlee woon service d'hygiène def ko direction.
Paradoxe la.
Moo tax ba ko épidémie choléra bi amee, ñu contenir ko ci màggal gi, ci ñaar rakkandaal, ñu contenir ko ci délai bu gaaw ak la présence du service d'hygiène. Nga encouragé leen. Mais tey yow service d'hygiène da ngay gis maanaam ñu ne dëkk bu mel ni Tamba, xoolal ni mu toll. Ñeenti agent. Loolu lan nga ba résultat nga mën a def?
Il faut ñu gën ko dooleel.
Dañu du ñu am oto.
D'ailleurs épidémie amee ngay xam ni war nañ leen a dooleel.
du ñu am, xam nga ko amul sa ordinateur bopp. Jeex na. Te xoolal maanaam bu tey ji bañ ne Covid bi am na. Tant que le service d'hygiène ñëwul, benn docteur du avancé.
Dëgg la.
Waa léegi ki nga xam ne moo lay xàllal yoon bi. Waa léegi nag kooku yow nga bëgg koo écraser. Maanaam dafa am genre otage. Le système de santé est tenu en otage par les médecins. Te wax dëgg Yàlla.
Maanaam wàll bi ëpp solo moo nekk parent pauvre bi.
Parent pauvre bi mooy ñu développer la prévention. Te yow boo nee le soldat. Soldat mooy tax ki tax du ñu agressé réew mi.
Dëgg la.
Ki pare pour joxe deretam pour réew mi sauvé wu. Waaye léegi kooku nag da nga ko war a jox gëddëm, jox ko taxawaayam. Am na direction bu ñuy direction de la prévention, moo ëpp xaalis ci direction yi. Du ñu ya puusuñu paasuñu. Fa ñu toog la ñu toog. Te lu gaa ñi liggéey, ñoom ñoo koy capitaliser. Il gagne ñooy direction boobu. Ñun bu ñu daan voyage yi, ñooy louer avion. Bu ñu soxlaan oto yu bees, direction boobu moo la ko mën a jox. Ñoo fi ëpp moyen te amuñu presque liggéeyuñu dara. Duñu ne amul solo. Kon dañu war a am direction générale de l'hygiène et de la prophylaxie, dont la direction de la prévention daf ci doon benn pàcc.
Dafa am
Bu ko defee, maanaam il faut que ñu juute, dafa système bi bopp bi dafa juutu, tànk yi féete kaw. Noonu laa la ko mën a misaale.
Ci gàttal.
Kon nag yoon bi, gaa ñi gisaguñu yoon bi de. Yoon bi du leneen lu dul lool. Bu ñu ko defulee, wér-gu-yaram bi day sooxe.
Mu ngoog. En tout cas yoon wi amoon na mbégte moom ànd ak yow. L'intérêt balaa ñuy tëj di valoriser yenn métiers yi, mooy nit ki boo ko joxul gëddaam, mais askan wi en retour du ko mën a jox.
Déedéet.
Waaw, je pense que nit da nga koy gëddaal.
Dëgg la.
Pour que, parce que lépp rek gis nga, il faut procéder par l'exemple. Gis nga nit booy jiite, wax ju bari matu ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga boo junjee rek, ñu xam fa nga jëm.
Dëgg la.
Il faut juste poser des actes rek. Wax ji sax mën nañoo damm micro yi bàyyi ko.
Dëgg la. Xoola Issa Mbaye Samba, dañu dem Guédiawaye, sama association Jeunesse Action Citoyenne moo doon def activité, mu ñëw di ko présider, ñu war a pompe, mu sol ñoom seen tenue. Sol seen tenue dugg ci ndox mi di pompe ak bot yi. Mais ci la gaa ñi amaat fierté, solaat seen tenue ak fierté. Lu ñu am mu ñëw ànd ak ñoom sol tenue. Donc ci geste boobu dafa revaloriser woon na leen ba ñu ñoom ñu amaat élan.
Dafa am solo.
Maanaam bu fi nekkootaan dina la xoolal te yeneen forces yi. Boo nee police, boo nee eaux et forêts, les forces parapubliques, ay milliers lañ leen di jëlal par année. Ñoom ñu ngi leen di jëlal 50 par at ou par 2 ans.
Loolu moom j'espère que plaidoyer bi, kilifa yi dañ ko dégg.
Waaw, vraiment c'est un plaidoyer.
Waxuñu ne ñeneen ñi amuñu fi njariñ.
Dëgg la.
Mais ñu gën a dooleel service d'hygiène.
Lu am solo la.
Waaye nit ñi tam dans le comportement.
Jox ko gëddëm.
Waaw, parce que loo gis rek, yaa ko wax sànq, yëpp dafa lënkaloo.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit ñi bu ñu leen deful éducation à l'environnement, éducation à l'hygiène, jàngunu xamunu.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ku mu neex sànni sa potu café fu la deex.
Dëgg la.
Moo tax yore Sénégal jiite ko yombul de.
Du sotti. Dafa metti. Gis nga depuis Covid bi, Ci laa def opération saxal set ngir wér. Saxal set. Donc xam nga dañu def corona jaar ci man, ñu def doggali corona, daal def saxal set. Léegi nag ñu ngi ci saxal set ngir wér. Ndax dafa am geste, dafa am ay réaction, dafa am comportement yoo xam ne boo ko amee, jàngoro rek la lay jural.
Dëgg la. Dëgg.
Lekk tëdd, naan lu sedd, li la sa doole may nga di ko def. Donc sànni, boo sànnee, xoolal démb dama ba may visiter kii, dama dem pavillon A, am ruq boo xam ne booy étudiants yi ku wàcc da ngay sànni sa kaasu café foofu.
Oui.
Donc dama koo filmer parce que loolu baaxut.
Oui.
Kon réflexe de la poubelle amul. Il faut que gaa ñi am ay sachet poubelle di ko teg. Tey ji bu ñu demee Xelkom, dañuy wut ay sachet poubelle.
Dëgg la.
Nit ñi dañuy indi seen ay mbuusu ndox yu dul jeex, sànni ko ci àll bi. Mais mbuus yooyu du seey. Te après day tax maanaam boo jiwee mu am problème.
Day yàq suuf si.
Donc ñu def ci liggéey bu am solo. Te fi mu toll ni sachet poubelle lu ñu mën ñu ngi ciy wut. Pour lan? Pour bu ñu demee nit ñi bu ñu naanee def ci seen
Est-ce que am ngeen appui de l'État wala ak yëgoo sa digg ak ñoom?
Aw moo ko wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi naan système de santé bi daa juutu, mais fii réew mi juutu parce que réew mi ñi fi gën a mën a politique dàq fee wax, maanaam wax ba wax ba jël la dootul jëf jël.
Ay dëgg dëgg la, dëgg la, dëgg la, déedéet, déedéet, amul jëf, bariwul.
Donc il faut ñu pyramide bi jëm ko wëlbati.
Wëlbati ko, ndax jëf ji moom maanaam xam nga tey boo maa ngi bëgg a profité dugg ci patriotisme ak citoyen. Xam nga patriotisme action d'éclat la.
Ouais.
Mooy tey maanaam xale baa ngi bëgg a daanu, wala président am na ku ko bëgg a dóor bal, nga tëb jox ko sa bopp.
Ouais.
Donc sauver xale bi mooy malien boobu yéegoon wàccee xale bi, ñu jox ko nationalité, def ko sapeur.
Ouais. Mu ngoog.
Yaa ngi déglu?
Ouais.
Ñu war a dóor président bal, nga daal di ñëw loolu. War a ñëw France doon ñu coloniser ñu woon, nga gagné ko, dóor ko ci match.
Ouais.
Yooyu c'est des actions patriotiques, mais c'est des actions circonstancielles.
Ok.
La citoyenneté nag action permanente la.
Dëgg la.
Moo tax patriote ak citoyen ñu bëri xamuñu différence bi.
Ouais. Ouais.
Loolu la citoyenneté dafay permanente.
Citoyenneté da nga ko war a jikkoo. Te pour mu jikkoo ko da nga koy ji ci doomu aadama yi.
Voilà, jikko la. Jërëjëf.
Au niveau de l'éducation. Maanaam on a une république et pas encore de vrais citoyens.
Wallahi wallahi. Non, non, amaguñ ko. Parce que yi may gis ni président mi ngi koy def rafet na, waaye c'est des actions setal suñu réew, initiative bu rafet la.
Ah, malheureusement. Oui. Très bien.
Waaye boo xoolee man ba ma demee bu Mbuur bi, maanaam ñëpp a ngi ñëw taxaw, gisuma kenn ku nettoyé. Boobu man dama ñëw.
Oui, parce que man xaw ma dama juum moom déet dama gisoon ni ñu kilifa yi bu ñu xasee ba lancé dañu war a rocceeku ndànk-ndànk pour nit ñi jikkoo ko.
Dëgg la,
Maanaam nga gis président nga bañ a gis Ousmane Sonko ak Massamba ak Mademba, yow sa koñ nga bale ko.
dëgg la, dëgg la.
Mais bu ñu ko nee rek di ko def théâtralisé, film, image aussi, rythme boobu rek lay continuer. Il faut que les gens progressivement se retirent et maintenant mu doon jikko citoyen bi, ka nekk Fongolimbi, ka nekk Ndar, ka nekk Thiès.
Looloo ci am. Bon, tout à fait. Mais te ñu bàyyi, xam nga réew mi nit ñi def sacrifié wu te xaaruñu xaalisu état di ko def. Il faut ñu mën a distinguer les citoyens, ñu doon ay ñu maanaam ñu distinguer di def raaye citoyen modèle pour di encourager kiy def lu baax.
Ah, oui, dëgg la.
Mais xam nga ku ñu xam mooy ki mën a ñëw tricher. Président war na ñëw, nga wut ay booy teg.
Dëgg la. Oui.
Président non, Alaaji Assane la fiy liggéey liggéey bu am solo. Président daal di ne ah bon d'accord, après ñu xëy jox ko poste.
Oui, dëgg la.
Te moom dafa tricher ci benn circonstance. Yow mi nga xam ne début d'année ba tey yaa ngi doon liggéey, xëy na ba président di ñëw amuloo moyen, ki amuloo noo mën a defaree t-shirt.
Oui.
Ñun campagne bi def nañ ko ba pare, amuñu t-shirt, amuñu affiche, amuñu dara. Ñun wut nañu ay garab, wut nañu ay sachet poubelle, taxawu nit ñi ci seen wàllu wér, encouragé leen.
Mais coono du réer.
Li ñu mën defee nañ ko.
Moi je pense que tollatuñ ci jamono yi sax yu ñuy xaare état, parce que gis nga les nouvelles technologies, nit lu muy def rek na koy tënk foofu di ko fësal, ñu ngi ci collaborer les partenaires nga koy, parce que loolu lépp dafay des ëllëg pour les futures générations.
Waaw. Dëgg,
C'est lu fi waay def fii rek du mës a réer, mu baax mu bon.
tout à fait. Dëgg la, dëgg la, dëgg, dëgg la.
C'est vrai que nag c'est un peu décourageant, mais bu leen tàyyi.
Déedéet, incha allah.
Déthié, ça a été un plaisir vraiment yàgg waa Visa les citoyens yëpp di gërëm vraiment sama mbokk yi nga xam ni c'est des amis communs. Du ma leen tudd fii nag parce que ay saay saay yoo xam ca Thiès, Ablaye Aw ak ñooñu jaar na lycée Malick Sy.
Dëgg la. Ñu lay tooñ.
Kooku Déthié bëggu moon nga xam kooku.
Waa grand, non, non, yow xam naa la, moo tax ba ma yebalee yóbbante dama ko ne man moom grand, yow xam naa ni nga mel, waaye Hadj Assane moom réew mi yëpp macha allah ñu ngi lay ndamoo.
Mu ngoog. Non, c'est vrai, moom kay musuma nekk perturbateur.
Waaw, waaw, vraiment. Non, non, wax dëgg Yàlla yow moom xam nga toujours engagé, toujours sëri.
Lycée Malick Sy daal doon nañ fa jéem a ni may wax xale yi souvent dama ko wax keroog à la rédaction, li ñuy sikkee gune yi ñoo nga ci woon naam de xëy na, waaye gune yi ñoom ni ñu koy defee léegi dafa brutal.
Dëgg la. Déedéet, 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 dëgg, dëgg la, dëgg la,
Waaw, daan nga grève, daan nga sóob tuuti comme disait Idrissa Seck, soo masaan génn def marche alkaati bu ma teree ma jéem a jàll benn xee bi, beneen bi ma wàññeeku, parce que nit da ngay xam fi nga war a tàmbalee ak fi nga war a yem.
dëgg, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, il faut pas être excessif quand même. Taal auto recteur, rectorat, taal bureau recteur, Quand même loolu c'est excessif.
Non, Jomb jomb amatul.
Mu ngoog.
Mais ñun de buñ ñu ci mayee, danañ ci def taxawaay ndax am nañu benn atu. Mooy xale yi dégg nañ ñu. Xam nañ ñu. Tey ji université Ndar, maanaam at mu jot xale yi raaya yi ñu may jox ci taxawaay yi may taxaw ak ñoom. Te jàngeewu ma fa, ñu bëri dañ yaakaar ne fa laa jàngee. Maa ngi koy xale Dakar yi man leen. Waa Ndar niñ may raayee ba université Bambey. Am na ñu booy léegi kenn ki dama ko faloon ambassadeur de paix, mi ngi bitim réew. Yaa ngi déglu Jaafara Dabo. Mais dañ doon def ay action yu am solo. Action yooyu di continuer. Donc nag tey loolu daal ñu ci jafe. Maa ngi nuyu nag suma waa parti, sama coordonnateur ñoom Touré, ñoom Dieynaba Laye, docteur Abdou Aziz. Vraiment ñuy ñu am taxawaay. Te mu metti ñu teye te bàyyiwuñu. Waaw, vraiment daal jërëjëf Hadj Assane.
Merci Déthié Diouf, ancien dirigeant mouvement estudiantin di njiital parti Visa les citoyens. Moo nekkoon suñu gan ci émission Yoon Week RFM. Ci technique bi Aliou Ba, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.